Salaatu wassalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Sun xutba tey mi ngi jëm ci néew kersa gi am ci jamono, moo xam ci góor ñi la, moo xam ci jigéen ñi la. Bokk yi, xam ngeen ne kersa dafa bokk ci jukka yi ni màndargale nit ki ku gëm Yàlla la, bokk ci jukka yi nga xam ne jukkay lislaam la. Képp koo xam ne danga koo jukkewoo, say jukke mën nañ koo boole ci jukka yi kawe yi ci biir lislaam. Waaye képp koo xam ne danga dummóoyu kersa, mën nañoo wax na yow fa nga jëm mooy ci ak mooy ca loolu lam lay war a ëllëg mooy gàcc sa digganteem ak sa borom subhaanahu wa taala. Moo waral nit ki bu amee kersa, la muy njëkk a def mooy topp boromam subhaanahu wa taala, xam dëgg-dëgg kan mooy Yàlla, ci màggal ko, ci waggar ko, ci jox ko li nga xam ne moom la Yàlla moom. Kersa moom, bokk yi, jukka la joo xam ne ku ko jukkawoo dana la soriloo mbooleem gàcce yu ñaaw yépp ci kaw suuf ak mbooleem bon bon yi nga xam ne lislaam daf koo bañ, te ku ne xam na na ak kenn la ci gëm moom kersa. Waaye dana fexe ci yow it ngay kun wekk di ku ñu ormaal, mu bokk ci jukkay yonent yi ak ñu baax ñi fi jaaroon ci wàllu góor ñi ak jigéen ñi. Waaye muy jukko joo xam ne jukko ju góor war a jukkowoo la, jukko ju jigéen war a jukkowoo la. Te ñu gis na jamono ji ñu toll néew kersa dafa bari lool, ba nit ku ci nekkit lu la neex ngay wax. Léeg-léeg nga dégg kenn wax na ni ma ko sentir rek laa koy waxee, wala ni ma ko sentir rek laa koy defee. Fekk na yow ni nga ko sentir ak ñàkk kersa la, waaye kersa amu ci. Kon loolu it moo xew, mooy li nga xam ne moom la ñuy dund fi mu toll nii ci jamono ñuy toll, muy néew kersa. Bokk yi, xam ngeen ne jukkay lislaam bu ndee jëmmi yaram, bopp jukka ba mooy kersa, bopp bi mooy kersa. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am kersa, muy sag laxasaay gi nga laxasaayoo, Yàlla da lay dimbali yeneen jukko yi nga xam ne mooy jukko yi lislaam ñu baax day ne ci yow. Ndax nit bu amee kersa dana jomba def lu bare bari, nit it bu amee kersa dana jomba wax lu bare bari. Moo waral képp koo xam ne suñu borom dogal na na kersa nekk ci yow, jukko yi nga xam ne mooy jukko yu baax yi lislaam di jàngale yu bari dana mën a nekk ci yow. Waaye képp koo xam ne ñàkk kersa moo ne ci yow, na la wér na ne bari na ci jukko yu ñaaw yoo xam ne boo ko seetee ñàkk kersa ga moo koy waral ci yow. Ca ñàkk kersa, bokk yi, day jukko ju lislaam ŋàññi, day jukko ju lislaam ŋàññi. Ca doomu aadama yu bari seen ñàkk kersa ci boppam moo waral ñuy dund dundinu wu leen neex ci kaw suuf, ci seen wax, ci seen jëf, ci seen doxalin, ci seen melokaan. Am na xadis boo xam ne Ibnu Maaja moo ko nettali, mu ne Yonent bi sax sax nee na bépp diine boo gis ci kaw suuf wala lan daan tudde diine am na jukko, waaye jukkay lislaam moom, diine lislaam jukkaam bi ci njëkk mooy kersa. Xadis boo xam ne Yonent bi sax sax nee na liimaan toll na ci 70 keno ak wala 60 keno, waaye nee na ba ca gën a suufee, ba ca gën a suufee mooy fekk luy lor doomu aadama ci mbedd wala ci yoon nga àndale ko.
Ak jukka woo jukka joo xam ne mooy jukkay am kersa. Daal di wax na ci biir xadis boobu ne kersa nag benn koñ la, benn ponk la ci 60 yooyu wala ci 70 yooyu. Bokk yi, ku ne xam na ne kersa ci boppam léppam aw yiw la, ca nit ki am kersa dara mënu koo dikkal lu dul lu baax. Waaye ki ñàkk kersa moom li koy dikkal mooy saa su ne lu ñaaw rek. Xadis boo xam ne Imran ibn Husayn moo ko nettali, mu ne Yonent bi sansam nee na alxayaau la yati illa bi xayrin, nee na kersa du dikk mukk lul ci aw yiw. Waaye nag kersa goo xam ne lislaam daf koo ŋàññi, moom ci boppam mooy dikk xañ nit ki diineem, ca loolee mën naa mabbu diineem, moo xam ci ak laabire la, moo xam ci wax dëgg la jëm ci digle lu baax wala tere lu bon. Su ko defee ci côté boobu nag, nit ki nga xam ne dafa ñàkk kersa ci digle lu baax wala ñàkk kersa ci tere lu bon, kookee lan loolee du su ko tuddeeti lu dul xajal, mooy gàcc ci diggante ak boromam subhanahu wa taala. Moo waral suñu borom subhanahu wa taala wax ne wallah laa yastahi anil haq, Yàlla du kersawu ci dëgg. Dëgg moom bu xasee jot amut kersa, da ngay wax dëgg je na ko na nga xam ne noonu la ko diine bëgg ñu waxee ni ko. Dëgg kenn du ci am kersa, dëgg kenn du ci am kersa. Dama am kersa ba mënuma ko wax dëgg, déedéet, kon amatoo kersa. Bu fekkee ne Yàlla dogal na nga am kersa dëgg teew, waxal dëgg du tee nga am kersa. Yàlla nee na moom du am, Yàlla du am kersa ci dëgg. Kon nit képp koo xam ne dëgg jot na nga war koo wax, kersa bu ci am. Bu dee ci diine lislaam it, léeg-léeg nga dégg ñu ne laa xayaa fi diin, diine amul kersa, waaye am na terme yuñ koy maîtriser ba mën a wax la nga bëgg a wax, ba mën a wax la nga bëgg a wax. Kon su fekkee ne ci côté boobu la, l'islam day may nga wax dëgg ja te bañ ca am kersa. Kersa nag séddalikoo ñaar: sa diggante ak sa boroom ak sa diggante ak sa moroom. Bu demee ci sunu Tirmizi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen am kersa seen diggante ak seen boroom. Mandarga yi wane na yow mii am nga kersa sa diggante ak sa boroom, bi ci njëkk mooy na nga fexe wattu sa juróom-ñaari cër yi. Bët bi bu ci xool lu xaraam, na nga am kersay bañ cee gis lu Yàlla araamal. Loxo bi bu ci jàpp lu xaraam, na loxo bi am kersay jàpp lu xaraam. Nopp bi na am kersay dégg lu xaraam. Tànk bi na am kersay dox dem fu xaraam. Biir bi na am kersay nga dugal ci lu léwul. Paymiti bi na am kersay nga ci jaxasoo koo xam ne du sa soxna. Lenn lu ci nekk danga ci war a am kersa. Kon bi ci njëkk, kersa gi dox sa diggante ak sa borom, sa juróom-ñaari cër yi la Yàlla jox, na nga ci am kersa ba cër bu ci nekk bu ci mooy borom bi subhanahu wa taala. Ci Sëñ Tuubaa radiyallahu taala nee na woon juróom-ñaari cër yi mook juróom-ñaari buntu sawara ñoo tolloo. Yàlla bi bindee cër yi dafa jël benn cër bu ci nekk mu orienté ko ci benn buntu sawara. Cër bi mooy rek tàbb. Is kullu udwin qad asayta biha tadxulu babaha. Kon kersa sa diggante ak sa borom nag, bokk yi, nan bàyyi xel li ci gën a garaaw mooy juróom-ñaari cër yi ñu bàyyi ci xel. Bu nee nag kersay bët yemut ci lu la fàng nga xool ko, waaye li nga xam ne sax télévision bi da koy génne, internet bi da koy génne, journaux yi di ko génne, muy lu ñàkk kersa, bët waru koo xool. Soo ko xoolee rek ñàkk kersa nekk na sa diggante sa borom subhanahu wa taala. Kon bi jiitu ci sa diggante ak Yàlla ngir nga am kersa mooy sa juróom-ñaari cër yi nga sàmm ko, nga sàmmal ko sa borom subhanahu wa taala. Beneen bi ci des mooy ngay fàttaliku dee, di gàttal say mébét ci àdduna, ñàkk a soxlawoo bànneex bi nga xam ne daf lay xëj ëllëg yowmal qiyaam, wàccuwaay wala daraja ju mag. Moo tax yonent bi sansam nee na képp ku kersawu ngir Yàlla, suñ borom am ci yow kersa boo ëllëgee yowmal qiyaamati akbar. Kersa gi dox sa diggante ak doomu aadama yi mooy nga fexe bañ a def loo xam ne Nit ñi dañ koy gis ci yow di ko sib, muy lu ñu bañ, moo xam lu bon la wala leneen, wala ngay wuy ñi ayibu doomu aadama te fekk na yow yaa ngi ab kilo di wax libaru jàmbur. Li xew jamono, da nga yor kilo ci ay sikk, ci ay bon bon, ci ay ñaawteef, fekk ko yor ab liibar képp ngay ŋawte ŋawtee liibar. Te nit ñu doomu aadama yu baree bare la ñuy wax ci nit ñi, ñu ci bari buñ xoolee seen bopp gis ko ci seen bopp. Kon bokk na ci mooy fexe ba xam sa ayib di ko saafara. Wadum, sëriñ bi nee na woon, wadum ala nasri aybi nafsika wa daawihi wa tub li xawfi rabbika. Sëñ Tuubaa nee na nga sax ci xam yow lan mooy say sikk, nga jéem koo saafara ci tub ca ragal sa borom subhanahu wa taala. Loolu mooy li jaar. Waaye fii jamono toll, kenn ku ci nekk yaa ngi kilo, ñii ñaari kilo, ñi ñetti kilo ci ay sikk, fekk ko yor liibar wala gën waa liibar ñu di ko ŋawte ŋawtee. Ngir lan? Saafaraal sa bopp. Kon kenn ku ci nekk na nga xool sa bopp. Kon bokk na ci kersa sa diggante doomu aadama, saafara say ayib te bañ di tudd ayib yi doomu aadama yi. Beneen bi ci des mooy lépp loo xam ne day waral bon bon, luy waral ñaawteef, nga bañ nga am ci kersa sa diggante sa borom, ndax loolu dafa bokk ci jukko yoo xam ne jukko yu bon la, yu ñaaw la. Waaye nga moytandiku lépp loo xam ne Yàlla daf koo tere, nga sore tamit lépp loo xam ne lislaam daf koo bañ, mu xam ci jëf di jëf lu bon, wala ngay wax lu bon, moo xam luy teqale la, wala lu indi problème la, wala loo xam ne ku ko dégg ne kii li muy wax gëmu ko, wala loo xam ne ku ko dégg kii li muy wax naan du dëgg. Yooyu yépp bokk na ci li nga xam ne mooy kersa sa diggante sa jaam bi, mu di moytandiku yooyu muy jëf. Bokk na ci ker ci diggante jaam bi ak mbokkum jullitam, kersa gi mu war a am mooy bu mu ko ŋàññi, di ko xas, wala mu di ko rambaaje rambaaj, dégg nga, wala mu di ko jëw, wala muy def ay jukkoy naafiq ci moom. Ca loolu rek mooy jukko yi fi nekk. Nit ki nga di ko ŋàññi, di ko xas, wala nga di ko jëw. Ca xam ngeen ne jëw, kiy jëw ak kay déglu jëw ñoo bokk bakkaar. Nit bu ñëwee di jëw nit sa kanam, wool ka muy jëw mu toog, nga ne ko diw nee na nangam nangam, wala nga ne ko jugal bu ko fa waxee. Waaye lépp ci jamono buy nit di ñëw di jëw da ngay dëggal, te yow miy déglu jëw ak kay jëw yéen a bokk bakkaar bi. Inna alladi yastamiu al qiiba musaarikul qaa'il fi ma yasma. Te kiy jëw mi ngi mel ne ki fekk mbaam mu médd mu di ko lekk. Loolu rek moo fi nekk. Ca fanweeri bàkkaaru njaaloo, benn bàkkaaru jëw moo ko gën a garaaw. Nga ànd ak jigéen fanweeri yoon, jigéen boo takku nga jëw benn yoon moo ko gën a garaaw. Ca njaalo la di li ñuy gën a garaaw. Kon bokk na ci kersa sa diggante ak doomu aadama yi, nga bañ di leen wax ak jëw, wala nga leen di rambaaje. Fekk ñaari diggante yu ratax nga fexe mu tas. Fekk ñaari diggante yoo xam ne lislaam moo ko boole, maanaam diggante ba neexul rek nga fexe diggante ba yàq. Loolu bokk ci am kersa ci diggante ak doomu aadama yi. Kon bokk na ci tamit soo defee lu naqari Yàlla wala loo xam ne kenn gisu ko, waaye bu ko fésal, loolu am kersa la si diggante ak nit ñi. Léegi nag da ngay gis ku nekk ci lu naqari Yàlla, filmé ko ba noppi dugal ko ci internet bi, ñëpp di ko seetaan. Loolu mooy maay tey bu leen jege nga far dóor, loolu rek. Kon bokk na ci kersa sa digganteeg doomu aadama bi mooy li ngay def ci ñaawteef nga di ko nëpp ci bañ koy siiwal. Waaye def sa ñaawteef gu na weng, dégg nga, siiwal ko ci adduna bi wala ci internet bi wala ci nangam ak nangam ak nangam, ñépp di ko dégg. Loolee amul du kersa sa digganteeg doomu aadama yi. Te nit nag dafa war a am kersa ci digganteem ak nit ñi, am kersa ci digganteem ak borom bi subhanahu wa taala. Yonente bi saasam nee na boo amul kersa looloo neex defal. Xam nga ki amul kersa moom lu ko neex lay def, nu mu ko sentir rek, nu mu ko jàppee rek, nu ko neexee rek. Waaye nag na bàyyi xel ne képp koo xam ne Yàlla dogal ne amoo kersa, noo ko sentir, noo ko jàppee, bon bon yi, wàññi wàññi ko yi, lu ñaaw li, yu gàtt yi yëpp, suñu borom jël na ko teg ko ci sam ndodd. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittibaa' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma'a sharri famin wa sharri ayni ya Allah wa sharri sihrin wa sharri khalqi insihim ma'a jinnihim wa dhawati ismi ya Allah.
Tawil lana umrana, sahil lana badana, wa habna rusda wa tawfiq ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudir bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa li sa'iril muslimina, amin.